TV, nuyu naa leen, am mbégte saa su ne jàkkaarloo seen chaîne bi di STV. Tey nag maa ngi fii ci quartier bi ñu naan Tefes. Tey dooraat nañ seen émission li nga xam ne mooy Tribune des jeunes. Tribune des jeunes duñ tax lu ci actualité. Ku ne xam ne Sénégal actualité fu mu toll instant yi, lu ñuy waxtaanee mooy mbas bi, maanaam immigration clandestine. Léegi damay kon ay jigéen a ngi fi, ay góor a ngi fi, te ñëpp ay ndaw lañ rek. Ñu bëgg rek ñu waxtaanee woon na lañ gisee li nga xam ne seen morom yi nga xam ne ñooy dem ci nga xam ne mooy géej gi. Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay sono si.
Tur bi nan la?
Man Papa laa tudd.
Waaw papa, ku ne xam nga ne instant yi tendance bi ak actualité mooy immigration clandestine. La nga ma mën a wax li nga xam ne sa morom yi nga xam ni ñu ñooy dem ci nga xam ne mooy géej gi?
Ah, du ma leen wax dara parce que fii dafa metti. En plus képp ko fay dem pour jóg pour dem rek, lenn mooy sa ambition, leen la dem liggéey, ñëw teral say waajur. Peut-être nag mënu see ñàkk ñett yi la: da ngay dem àgg, wala ñu retourner la, baa nga def ci ndox mi. Après su lu suñ borom man lu suñ borom def rek mooy li gën. Waaw, man loolu laa jàpp quoi.
Waaw, da nga ne yow kon yow xam nga yaa say biir wax yaa ngi naan dañoo war a dem. Kon yow loo fi tax loo toog loo ci réew mi yow?
Kan man? Waaw. Man ay mbir la rek, man ay mbir la rek, mais bu neexee Yàlla bu amaatee damay dem.
Bu amaatee?
Waaw.
Ba tey 10 heures am na benn gaal bu départ, xaaral ma ñëw ci yow. Yow grand, na nga def?
Maa ngi fi, sant Yàlla bu wér.
Looy tiitaru di dosé, maa la gën a mën a tiitaru fuuf. Doo jege si mi ngay charmer micro bi nii. Ah, tur bi nan la?
Man Jackson Bongo la.
Jackson Bongo, waaw Jackson Bongo, yaa ngi gis fan yii yëpp sa morom yi ñu ngi dem ci xam ne mooy géej gi. Te yow noo gisee loolu ak noo ko jàngatee?
Waaw, mais loolu noonu yoon la ci sama gis-gis.
Ah, yoon la pour ñu dem.
Waaw, pour ñu dem.
Kon loo fi def yow?
Man maa pareegul pour dem.
Kañ ngay pare?
Man damaa pareegul.
Ah, pare goo pour dem.
Waaw, pareeguma pour dem.
Mais boo gisee gaal da ngay dem.
Bu ma gisee gaal damay dem ci kàttanu Yàlla. Parce que dem dafa am lu muy àndal. Waaw.
Lu muy àndal?
Dem dafa am lu muy àndal, wax ju àgg dafa ko moom.
Mais di nga fi nga xam nga amul lu ñuy ko de da nga koy leeral mu leer.
Ma ne dem dafa am lu muy àndal.
Waaw, li muy àndal loolu laa bëgg nga wax ma lan la.
Balaa ngaa dem da ngaa war a sangu ba set.
Ah.
Xool say sarax, xool lanat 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 loo war a yóbbu. Waaw, parce que lépp loo gis dafa àndat, maanaam garabu mara dafa am boo xamante moom nga war a sangoo balaa ngaa dugg ci gaal yi, ndaxte mbooloo ku ne ngay gisanteel. Waaw, dëgg du neex.
Est-ce que am ngeen temps pour toog di ko saytu, di xool bay dugg ci maaraay yéen jeunes yi?
Bu baax, lu tax lan moo tax?
Kon instant yi pour l'instant nii yow ku ci nekk war na jàpp ne Jackson mi ngi ci yoon bi di wàcc, ndax yaa ngi dem ci maaraay di sangu di diwu pour yoon bi bu leeree rek nga mën a dem.
Ah, Ah, bu leeree kañ incha Allah damay dem ci kàttanu Yàlla. Bu leerul ma toog.
Xaw lu ma lay digal, toogal te gérer bongo yi. Aca gees ma tout balaa Njaay ci loo ne?
Ah, maa ngi fi.
Tur bi nan la?
Maane.
Waaw Maane, ku ci ne ku ne xam nga fan yi moom lii li rëbbee dellu mooy mbas mi, xale yi dem ci gaal gi. Yow la nga ci la nga gis nga gis naa sax say morom jigéen ñu ciy dem.
Ah, man mi sax bu ma gisoon damay dem. Billaay.
Waaye xanaa dëkk bi ñëpp a bëgg a tukki.
Bëgg naa dem torop. Ah waaw, loolu moo fi sës. Ñu dimbali suñu yaay ak suñu baay fii. Ah waaw, am naa fit pour dem moom. Moo fi sës. Billaay, moo fi sës de moom.
Mais tax ngeen jàpp ni yéen tukki rek mooy tekki? Xam nga toog tekki am na, tukki tekki am na. Bul jàpp nii rek génn rek mooy tax nga tekki.
Ah waaw, Sénégal moom lu nekk moo ngi fi moom. Boo liggéeyee benn liggéey ñu foog ne dara la, boo guddee wàcc ñu foog ne dara la. Nga dem rek moo gën. Nga dem billaay. Ah waaw. Ah, bëgg naa torop dem.
Ah.
Waaw.
Suba dinaa la yóbbaale man sax damay dem sax man. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Ah, tur bi nan la?
Sukay Mbay.
Waaw Sukay Mbay, loolu nga ma mën a wax ci nga xam ne mooy thème mu tey bi muy immigration clandestine, xale yi nga xam ñooy dem ci géej gi.
Waa, dañuy commencé si bisimilahi rahmaani rahim, eggalee si alhamdulilahi rabi alamina. Waa, xale yi dem de, maa ngi ñaanal ñi dem si kàttanu sunu borom ñu egg ak jàmm. Maa ngi ñaanal ñi bëgg a demit Yàlla yóbbu leen si jàmm, ñu egg si jàmm. Waa, aar bi tamit neex na trop, waaye ñun danoo bokk famille ngéwël gu rëy. Waaw, xale yi ñu ngi yëngu si aar bi. Barki Dembo Njaay Njaga Saar mii rek ñi muy àndal am na ñoo xam ne si dugg nañ si gaal gi dem. Am nañ fa lu mat une semaine. Yàlla def na egg nañu si jàmm. Waa, egg nañu si jàmm ba woote si jàmm. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla nag lan fa bëgg, Yàlla na leen ko Yàlla defal ba nu desi si jàmm, ba indi li ñu bëgg si jàmm. Waa, xale yi dem nag moom ñëpp ne nañ géej gi yëngu na. Waa, dem bi nag ku ci Yàlla tudd sa dem rek di nga egg ak jàmm, waaye ku ci Yàlla tudd ni fa ngay des rek fa ngay des. Waaye bu ñu sañoon ñu ngi ñaan Yàlla kenn bañ faa des, ñëpp dem ci jàmm, egg ci jàmm.
Waaw, loolu rek laa am si lu ma siy wax. Waaw, bu ma amoon paas bëgg naa dem de, waaye am naa tamit doom yu góor. Su ma amoon paas ba am paas, sama doom ju góor laay jox mu dem.
Am nga fi jox sa doom bu góor ni ko demal?
Waaw, ndax sama doom ju góor gi si dem barki dem boo njaay egg na si jàmm.
Mais est-ce que tey jii li nga war am yoroon benn 300 000, benn 400 000, jox ko sa doom mu koy passé, tey boo jëloon dara ubbil ko ci mu jaay, wala nga yóbbu ko ci marché bii muy jënd di jaay, loolu gënut?
Waaw, loolu lépp mën naa ne de, waaye xam nga xale yi léegi moom am na ñoo xam ne si sax dañuy tukki te doo leen yëg. Tukki rek lañu gis fi mu toll nii, tukki rek lañu gis, dañuy dem sax te doo leen yëg. Sunu doom yi dem bi ñu xëyee dem dem nan rek lañ si am. Waaw, waaye Yàlla def na egg nañ si jàmm, dañ leen di ñaanal.
Maa ngi fi.
Tur bi nan la?
Ngoju Mbay.
Waaw, Ngoju Mbay, yow yaa ngi dégg thème bi ni ñuy waxee ci waxtaanee ci mbas, mooy sa morom yi nga xam ne ñoom ñooy dem ci gaal yi. Yow lan nga ban jàngat nga ci am?
Waaw, ginnaaw bu ma sante Yàlla, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu ñuy seetaan ñëpp. Waaw, mais affaire yi man pour man du tort quoi. Non, pour man du tort, parce que ku war a dem, pour man da ngay dem quoi, parce que Sénégal fii amul dara, vraiment amul dara. Da ngay liggéey ba dee doo yor dërëm. Da ngay gis koo xam ne liggéey na ba mu nekkee ndaw ba ni muy nekkee mag du yor dërëm.
Xam nga amagoo leen loo leen perte, yow ndaw nga, demagoo fenn.
Waaw kay, ñun ay ndaw lañ, demaguñu fenn, mais danoo gis, dañ koo gis tamit si ñenn gis, dañ koo gis gisaat ko quoi. Ñoo xam ne doon ba ñu nekkee lu ndaw danoo liggéey ba sonn ba ni ñuy magee yoruñu daram, parce que fii nii xamuñu aku liggéey comme bokkul ak fële quoi. Fële ne tey jii nii lu mu bon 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 bon, loo fa loo liggéey lu mu ndaw ndaw ndaw, Yàlla mën na see def xéewal. Ñiy liggéey foofu noonu ak ñi nekk fii nii doon benn. Waaw, man loolu laa si gis quoi. Pour man daal, man bu ma gisoon ka daal damay dem quoi, mais nag ñemewu ma. Non, ñemewu ma.
Yow doo dem, xaaral ma ñëw. Yow doo dem, yow di nga dem boole doo dem?
Ah, man moom xam naa ne ku may xaar si gaal doo ma gis, ndax du ma dem. Du ma dem parce que maa ngi liggéey. Bu ma gisoon 200 000 yu ma war a demee te ñeme ma géej gi, damay jënd sama clavier di si liggéey. Waaw, non, man du ma dem moom, ndax pare ma pour dem. Non, am na ñu bari nag lu ñoo xamante ni dañuy dem si gaal yi, mais bu doon ñoom seen coobare duñ dem. Ñi ma gis ñuy dem ñu bari, marirandoo moo leen ci yóbbu. Voilà, di damay dem, voilà, loolu moo leen ci yóbbu. Mais man moom dama kii quoi, du ma dem.
Yow yaa ngi fi, yaa ngi liggéey, yaa ngi teel.
Di job dew ma moom. Bu ma desoon si gaal rek, xam naa ni gaal yi duñ dem. Waaw.
Yow laa gëm, dégg nga, nee moom bu desoon ci gaal rek du dem. Yow di yaa ngi waaj wala waajoo?
Ah, man suñu demoon si la.
Waaw, tur bi nan la?
Pape Mbaye. Chaque jour damay pare, mosuma découragé.
Xanaa xam nga yow moom doo musa dem, ndax kii tukki naan maa ngi sax suma préparé di préparé, ñii dem yëpp kenn préparé wul, yóbbu ñu yére, yóbbu ñu daal, yére bi ñu sol lañ demee.
Maanaam chaque jour pare naa pour dem, fu ma gaal bett damay dem. Ah, film te maa gisagu gaal gi dem rek, gaal boo xamante ne man mooy loolu noonu dinaa si mën a dem, gisaguma ko, ndax fi doo gis gaal bi muy dem. Ah non, ma yor naa sama gaal yoo xam ne may déggante ak ñoom. Man suñu dem noonu si laa bokk, mais dama si ñu teer fee laa bokk, Saint-Louis, ñu teer Saint-Louis.
Ah, demoon nga? Da ngay caaxaan wala? Ah, demoon nga? Yow kay war nga mën a kay li gaal gi la ca nekk foofu yëpp ak nu muy demee.
Yéeme de, yéeme na de. Yéeme na, dafa yéeme, affaire daa yéeme.
Foo départ?
Ñu ngi départ fii atelier tubaab bi. Tubaab bi. Atelier tubaab bi fii Tefes lañ départ. Ñu ko nekk man 250 000 laa joxe woon, 250 000.
Xam nga yaa sa 250 millions nga def ne boo ko jëloon nag dem ci marché bi jënd dara di jaay rek gënut woon.
Ah, mais at nu ma duggee woon noonu daal, mbëkk ma duggee woon ak nu sama morom mi demee noonu, ñi ma taan àndal ak ñi ma bokkoon ak classe yooyu noonu moo tax amatuma woon jàmm. Non, bàyyi woon naa jàng bu yàgg dëgg.
Lan nga xam ne moo la motivé ba nga dem ci gaal ba nga versé jël sa 250 versé ko dem noonu?
Dama daan toog sax sama xel nekk si gaal gi, su ma tëddee avant may nelaw si gaal laay ne sama xel lépp di kurtukaat jaabante dugg fi dem tefes doxantu xool. Ma dem na ba mënatuma koo muñ, ma waxal sama mère affaire yooyu noonu. Sama mère, non, sama yaay joxuma lépp de, sama yaay 150 000 la ma jox, daa fekk man tamit ma dajale 100 000.
Seen gaal yi moom bi na la demee woon, métti na wala am ngeen ay day am añ, reer, ndékki, noonu nan la demee biir gaal?
Am na fa lépp, am na fa, mais lu ñuy tax a ñibbisiwaat mooy essence bu matulaat lekk moom tax a ñibbisiwaat. Waaw, moo doon tourné.
Ñu dañuy dem nii ba tiim marine bi, mais marine bi duñu gis. Ñun ñoo koy gis di ko def suñu, mais duñu gis.
Aïcha, waa ngeen nga la moo lay weññeeku?
Ñaaka lekk ak essence matul ba ndey ma xam ne ñun ñoo ngi daw te ñu ngi def marine bi siin gisuñu, te ñun suñu essence li des bariwul, dañu wàcc si Ndar.
Gis nga comme kii li mu wax, xam nga war na la yee ba ku ci ne war ngaa mën a toog ci dëkk bi, ndax gis nga lam fa daj.
Waaye gisoo, demoon naa, su ma gisaatee gaal damay dem.
Ay demoon nga?
Waaw.
Boo gisaatee gaal la ngay dem?
Waaw, gaal gi ma dem amoon nañ cinq dëmm.
Cinq la?
Cinq dëmm.
Yaa gis dëmm yi.
Ñoom ñi ñëpp ma riirandoo moo leen si yóbbu. Mais man ni lay def, man du ma ko def, du ma mës a yéeg si ay gaal naan damay mbëkki. 250 millions yi am na fu mu xaj, mu ko jëndee sama clavier ah G fii ñu may fay samay kese, ma koy denc am après am na fu ma ko war a mën a dugal pour liggéey.
Yow tax nga ne ko nit xaalis?
Ragal yow, neel dangaa ragal, waaye ñi dem si kàttanu sunu borom egg nañu si jàmm. Neel yow dangaa ragal, doo góor Yàlla, waaye góor Yàlla yi dem yëpp egg nañ si jàmm. Ragal moo la jàpp ah.
Man de moom du ma xaaddi moom, du ma mos a xaaddi de. Bu ma gisoon damay dem bu baax. Ah waaw, loolu rek moo fi sës bi.
Mësuma ragal loolu, man bu ma ko gisoon damay dem, wóor na Yàlla.
Ah, yow ànd yoo ci?
Ànduma ci, déedéet. Pourquoi ànduma ci ànd? Du ma gisoon mbokk mi dem, dama naan ko bul dem, ndax li bay doon dunde ba sax sikkim mën na koo dunde ba dee. Liggéey a ngi fii, ñëpp mën nañoo liggéey.
Loolu de dëgg la, wax dëgg Yàlla. Paa li mu wax d'accord naa ci, maman li mu wax d'accord naa ci moom, parce que foofu yaakaar naa liñ fay am ëpp li ñuy am fii. Looloo tax ma ne leen ñu bëgg a dem na resté.
Liggéey yi bokkuñu, liggéey yi bokkuñu. Boo demee fee, bu la sànni si tool yi, bu la sànni si tool yi, nga am journée sept lii 37 500. Fii nii tool weer na lay jox, weer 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 doo am sax 100 000 yu baax.
Ñoom ñu toog fii di wax nii, di wax naan bu ñu dem, di wax naan bu ñu dem, li golo daan dundee mën na see dundee ba léegi. Ñoom ñuy toog dara leeru leen ci, ndax xamuñu la ne fële. Xale yu góor yi li tax ñu xar seeni tànk tubéy pour dem fee pour liggéey.
Ñoom la nekk fee xam nañ ko.
Xamuñu si dara, ndax ñu ngi toog Sénégal ñi xamuñu la ne Espagne ba naan li golo daan dundee ba léegi mën na ko dundee, xamuñu lu ne Espagne. Sénégal fee si kaw lu mu tane tane tane, lu mu miti miti miti, moo gën fii fuuf, moo ko gën fuuf. Ñoom ñi di wax ñi xamuñu si dara, ndax demu leen fa, xamagu leen na fa ne.
Tamit madame, dëgg la, xamuñu lu nekk fee, fii la nekk, mais tamit di jaar ci géej gi pour lor sa bakkan bi, yaakaar naa ne am na leneen lu ko gën.
Ku Yàlla tudd sa dem dangay dem de, ku Yàlla tudd sa dem dangay dem, ndax moom mii magam ji mu bokkal nday ak baay dem na barki dem boo njaay, egg na ba woote. Sama doom yi mag dem na ba egg na ba woote. Ñaanal leen Yàlla ñu egg ci jàmm ba am liggéey, moo gën ñu naan du ma dem. Buñ sañoon dañuy dem, buñ mënoon a dem léegi dañuy dem.
Yow d'accord daa xale góor yi toog fi naa duñ dem?
Déedéet, li ñuy wax ñoom ñii, buñ mën amoon buntu léegi dañuy dem. Li ñuy wax du amut, buñ amoon buntu léegi dañuy dem.
Affaire yi daal métti na.
Man am naa lu ma ci mën a concepté quoi, comme ñi nga xam ne nee nañ instant bi moment bi dañuy dem. Bii ajuma bii passé laa ñëw, mën naa ne une semaine, mën naa ne une semaine quoi. Xam nga comme gars yi instant bi ñu toll nii, situation bi neexatul, dem bi neexatul quoi. Comme gars yi ne dañuy dem, dañuy dem, dañuy dem, d'accord, nit ñaa ñu ngi dem quoi, mais ñu ngi demee ci erreur gudduñ toll nii, erreur la quoi. Waaw, instant bi parce que affaire bi changé na complètement par rapport ak demi njëkk yi. Moo tax comme li ma waxoon bi passé rek, temps bi neexatul, temps bi neexatul, sedd bi métti na instant bi ñu toll nii. Non, pas ragal, loolu du ragal, loolu du ragal.
Nii toog yéen a dem ñëwaat foofu ragal.
Ñun suñu gaal ñeenti dëmm la am. Waaw, lekk nañ sama ñaari copain, Béydi ak Malle. Dëmm bi Béydi ak Malle ngaala moom daa suuf géej. Waaw, Pape Dioum moom dëmm bi sax benn noppi la yóbbu garaawut. Mais tey bu gisaatoon gaal dañuy dem. Ci gaal googu laa bokk man, dëmm bi mat na ma si ginnaaw sax, mais bu du woon caméra bi ma wan la ko. Mais bu du woon gisaatoon gaal tey dañuy dem.
Man moom loolu terewu maa dem ay dëmm ki dara. Man lu ma gis, man bu naa gis noo xóor du ma tere dem. Danoo bëgg a dem teral suñu waajur yi. Barki Seydina.
Yow nee nga yaa ngi liggéey fii, tee ngaa toog rek.
Man déggoo ma, fii amul dara, da ngay liggéey ba dee après nul. Wóor na Yàlla. Man bu déggoo ma, boo waxuma la yéeg ay gaal nii de, mais tey jii nii car rapide yi bu ma déggoo ne dañuy dem Europe ci ñu ménager yéeg sakam tumalaat ay gaal. Barki Seydina Muhammad.
Mais moom ci risque lay waxee rek, instant bi ñu toll nii ci risque lay waxee, mais parce que xam na ne moom.
Lan mooy noonu nekkoon problème bi ba ngeen retourné ñoom?
Non, ñun amuñu woon benn problème moment yooyu, amuñu benn problème. Xam nga rek capitaine moom moo dem ba benn instant rek ñibbisi waat. Non, sonnul parce que xam na ne temps bi ak gaal gi situation mënatuñu àgg. 8 jours daw nañ 8 jours après si lañ ñibbisi waat, mais loolu du dara.
Amul kenn ku dee?
Si am na ay mort, mais bëriwul quoi par rapport ak ñeneen ñi ñu doon dégg. Mais man leen rek laa leen di demander: est-ce que li ñuy wax dëmm, cadre dëmm, est-ce que existé na si ñoom?
Seen gaal amoon na dëmm wala amul dëmm? Ndax moom nee seen gaal daa amoon dëmm.
Am na dëmm yu bari.
Non, man gisuma dëmm, man gisuma dëmm quoi, mais ñoom.
Peut-être, mais ñun suñu daa gaal kola sama copain boo xam mi ngi hôpital ba léegi, béy di mi ngi hôpital ba léegi, génnagul. Moom dëmm yi dañoo lekk xaaju ginnaaw gi nii.
Su bu dëmm bi lekk xaaj ginnaaw, est-ce que hôpital moo koy faj wala?
Mais ñoom dañ ko faa téye rek pour def seen liggéey, mais tey jii buñ gisaatoon gaal dañuy dem.
Ci gaal googu dëmm yi ne si nga dugg.
Ci laa bokk. Foofu da ngay gis ay liir yu jooy lu na ngay dégg.
Li ma la doon wax a ngi nii, dem bu nekk dafa am lu mu laaj. Moo nekk sànq li ma la doon wax ci commencement bi, nga sangu dugg ci maaraay yi ba sa yoon leer nga dem. Waaw, yoon bu leerul doo dem. Barki Seexul Xadim, Sénégal fii dara amu fi. Fii loo am jox ko sa papa sa yaay toog, waaw, di xaar leneen. Mais Europe boo demee da ngay am lu bari te terewul di nga jox sa papa, di nga jox sa yaay, dese lu bari. Mais fii da ngay am as tuut jox ko sa papa sa yaay toog. Moo tax fii métti.
Gaal li si nekk, ku si yéegul mënu la ko wax. Na gaal yi garaaw na garaaw boo xamante ni ñun dañ daan toog suba bu ñu yeewoo nii nga ñu toogat ab benn grand boo xamante ni kenn xamu ko si gaal bi. Ñu toog ñu sama waa koñ ñu bokkaloon gaal, ñu toog. Waaye day ñëw taxaw nii waxtaan ak booy yeeg ñëpp nii ba yenn heure yi, mais buñ xasee ba noonu timis nga gis booy ñii di yuuxu fii, ñii di daanu fii, ñii naan ay jox ma fukki dërëm ma dem si bitig baat di wax ay wax yoo xamante ni mooy loolu noonu.
Waaye est-ce que woon muy saatoon gaal di nga ci yéeg yow? Ko yow dañ ko loolu yëpp ci gaal gi.
Waaw, dañ naa loolu yëpp si gaal, mais sant Yàlla parce que man sama papa sama yaay seetaanoon ma, am na lu ma joxoon nee ma boo yëgee si gaal gi rek mooy loolu nga laal ko. Mais tamit du ma ko wax ndax si télé laa ne, am na yenn yoo xam ne du ma ko wax si télé. Ba léegi dëgg ma du ma découragé ba léegi su ma ba léegi.
Moom mi wax di découragé, instant bi mu ngi si risque de. Man mi demoon naa ba ñëw, mais ku ma gisaat muy dem dama ko naan bul dem, toogal ba déwén.
Man de tey jii nii bu ma gisoon gaal damay dem.
mu ngi si risque de.
Fi mu toll nii géej gi, yéen bi ngeen di dem dafa fekk mu yëngu, waaye géej gi taal na. Yow li la dal si yoon yi fi mu toll nii moo tax nga ragal, waaye géej gi taal na ndax ñi dem barki dem boo njaay egg nañ si jàmm. Yéen tàppe doo nga leen wiññi, tàppe dong moo leen
Bëgg a jaay seen bakkan. Taatu pere bi passé wu ma ko, bougé wu ma fi mètre.
Man de Man de Yàlla xam na ni damay dem.
Voilà.
Damay dem de. Bu ma ko gisoon tey jii nii, moo ko gisoon tey jii nii damay dem parce que fii amul dara. Ñan nga gis ñuy dawal oto yi neex yi fa leen Europe leen dem ñëwaat. Da fii da ngay liggéey ba dee.
Mais xam nga bul gis nit ki jóge Europe dawal oto rek nga ne yow da ngaa war a dem dawal oto. Xam nga déedéet, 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 xam nga dama wax la lool. Yow tukki taxul a tekki. Am xoolal, am na ku tukki tekki, am na ku toog fii tekki.
Ak leen fay jànkonteel parce que tey boo tukkee liggéey yóbbu la fa, nga liggéey rek pour daan sa doole, Yàlla xam na da ngay tekki parce que booba liggéey moo la fa yóbbu. Mais ñi ngay gis ñuy dem di ñëwaat dañuy dem Europe nekk fa leneen loo xam ni yóbbuwu leen fa. Ñooñ buñ fi ñëwee duñ fi indi dara. Dan naan pourtant demoon na Europe de, pourtant dan naan pourtant demoon na Europe de, xool ko mu ngi nii. Mais moo fa liggéey li nga xam ni indiwu fi dara. Mais tey Europe tey boo fa demee tey liggéey yóbbu la fa, nga war a liggéey, bëgg a teral yaay, bëgg a teral baay, barki Seydina Mouhamed laa la waatal nii da nga fiy indi waay yow.
Mais boo leen xalaatee seen morom yi nga xam ñoo des ci géej gi, est-ce que du tax ngeen découragé ba toog?
Loolu yëpp du découragé nga fii ba toogee doo xuloog maçon. Waaw, say morom dañuy dem fi nga toogoon ñoom fi di xëy di galleeru ak ñoom, nga xëy ñu dugg ci gaal yi dem. Yow fi ngay toog di am problème mu 100 francs. Bu ñu ñëwee dañuy yor seen oto, yor seen kër. Malgré rek yooyu xonet yooyu bu la jàppee sax, waxuma la gaal, mën ngaa dugg te ci rikoo dem.
Fekk amoo liggéey parce que ñun chaque jour ñu ngi xëy di liggéey. Voilà.
Yéen a ngi xëy di gont di wàcc. Corona bi mu amee rek lu ngeen daj, fukki dërëm, fukki dërëm yu ngeen jëndee suukar sax amu leen ko. Yéen ñëpp Njaga Saar mi ngeen di àndal guddeeg bëccëg, mu ngeen di ko tëggale guddeeg bëccëg. Yow fukki juróom yoo ndékkee Njaga Saara la ko doon may bin ajee sabar yi. Loolu moo lay wan ni jaar si gaal yi dem.
D'accord ma foofu at yow. Gis nga géer bu la may 2000 suba, mayaat la 2000 suba, bu ginnaaw suba dootu la mayeti. Fii Sénégal dafa métti. Gis nga xoolal waa ku tax ngay dem Europe sa yaaya tax. Déggoo ma de, fii nii xoolal ku fii dem tukki sa yaaya tax. Man mii nii tey waa su leeroon tey damay dem, waxuma la dem mais damay dugg sax ci ron machine bi ba àgg. Xanaa maa bëgg a dem. Voilà, mais nat waa sama yoona leerul. Fii ngay toog fii kawmaan yi nekk Europe bu ñëwee fii dañuy ñëw di la saaf di dawal oto, benn 2000 lañ lay may. Waaw, ay 2000 ay 1000 francs di la ko may.
Buñ lay may bay may 1000 francs yi na la rey. Waaw, parce que ñoom dañuy ñëw ku mel ni man mi su ma demoon tey jii commencé na mi su ma romee dama naan ko man du ma sa moroom. Noonu la te ñoo doon ànd. Bilaay man.
D'accord ci loolu?
Non, d'accord ma ci benn yoon, parce que yaakaar naa ñi tax ñuy dem fii lan ñafee ba tax na ñu am li ñu yor doog di dem. Kon fii ñi nan toog, lan la ñuy dem? Dëgg la, terew ma kenn dem, ku bëgg a dem na dem, mais yaakaar ni fi resté tamit, yaakaar naa ni tamit mën nañ liggéey lu ëpp ñi ñee dem.
Bu kaaw maa ni ñëwee doo leen xool seen fari. Lan moo tax doo leen xool kenn?
Ñun.
Boo bëggee dégg-dëgg, ñi dem ne tey jii nii buñ fa amee 2 ans, 3 ans, 4 ans ba ñëw, barki Serigne Touba, xale jigéen ñi bu ñu rombee, xam nga nu ñuy def? Dañ ñuy ci patu ndax duñu nopp, ndax ñee ñoo yor xaalis yi.
Lan tibatul lan?
Ngeen maa koy seede. Li kii wax man maa koy seede. Am naa benn gel bu dëkk fii Nafi. Bi ma koy doxaan yoruma dërëm, sama benn copain bu may àndal nii ñu siy waxtaan chaque jour. Te pourtant sama benn moroomu kaawmaan moo fi jóge njëw doxaan ko te si gaal yi la jaar. Parce que xam nga lu waral loolu? Ah, xaalis bi jaar na si gaal yi dem wuti njëw teral nday ak baay yor xaalisam, ah njëw financé ko def ci moom alal. Léegi bàyyi ma fi toog nii. Man bu ma gisoon tey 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 gaal guy départ dama si yéeg.
Xale bu jigéen bi loolu mu def yow moo la métti ba tax yow nga bëgg a jaay sa bakkan ci géej.
Bu baax. Damay jaar si gaal yi tey jii, bu ma gisoon gaal dama ciy jaar.
Amul yéeg si gaal, amul yéeg si mbaam. Boobu dafa fekk mënoo sa boor. Sa gel boo ko jàppee fi nga ko war a jàpp te mu bëgg la, du la mës a bàyyi. Na nga jógee Canada nga may wax ay waxi Espagne.
Yow yàgg ngaa toog fii di jooytu si man ci lu mel nii.
D'accord ma at yow. Olof Njaay nee na xaalis bu doon sax ci garab, jigéen ñu bari dinañ sëyet golo. Loolu noonu dafa am. Soo amee weccet fii nii tey, xola, boo amee weccet, boo bëggee sax takk jabaru jàmbur laa la wax, boo ko fekkee jox ko ay millions yu bari, boo ne ko tasal day tas. Déggoo ma de, boo ne ko tasal dafay tas, parce que xaalis tas na lu ne. Waaw, soo amee xaalis mooy loolu, loo bëgg a faj da nga koy faj. Affaire bi dem la, attachez votre ceinture neex na loolu, mais Macky Sall ci boppam moom moo war a maye visa yi, loolooy yoon. Bu maye woon visa yi, boo yu bari kon du ñu jaar ci gaal yi, parce que 300 000 moo doon billet avion, 400 000 moo doon billet avion, 500 000 billet avion buy jar 1 million amul, wala buy jar 1 million 500 amul. La moo ñu të visa, moom moo ñu të. Bu ñu mayoon nit ñi visa, kon dem nañ suñu yoon bu yàgg. Kon Sénégal kon benn jeune dootu fi desati, waaw.
Moo ngi nii dafa bëgg a dem, amul. Yaayam tey ji bu ko taxaw woon ne day dem, mën naa teggi natam wala mu leb natam wala mu dem banque, day tey la kayitu këram day dem. Gis nga fii daal moom toog leen foofu. Man sax su ma demoon, maman Seynabou mii nii sama xarit la, su ma ñëwoon yor àdduna ak lu si biir, dama naan ko maman sama du ma sa morom. Su ma koy may bay may, su ma ko may 200 du ma ko may leneen, parce que nit da nga boo jógee fee da ngay jël, da ngay aj sa garaat. Billaay te yéen xale góor yéen.
Dem da lay jaral. Day jar nga dem sa yaay ne ko mu tegg natt, bu bañee nga naan asib bu ci bañ dee. Waaw, naanal asib nga dee mu boo tegal asib bi nii 300 000 ba asib bi ma naan ba.
Sa yaay moo la jox xaalis wala?
Wani bi may dem damaa sàcc benn machine jaay ko passe 300 000 dem sama copain yi jaaree fa dee dëj bi seen bëj dëj bi sarax barki dem laa fa
Moo ngi nii dem jaral ko mu sàcc machine.
Tey jii bu subaa asib laay wuti asib ma joxul, bu ma joxul 300 ma naan asib bi dee.
Ba léegi nii sama.
Non, waaw, pour le moment moom dama leen digal rek juste pour ñu toog quoi, tranquille, jéem a investir fii, jéem a liggéey, parce que instant bi ñu toll nii métti na, yoon bi métti na trop, métti na, sedd na. Instant bi ñu toll nii Europe sax dafa commencé sedd vu la situation rek. Instant bi Europe ñoom ñëpp confinement bi duggaat na fa parce que ñi ñaa ngi dee foofu noonu.
Ay sama xarit bi.
Man dew ma demaanu ma, ku yor sa paas nag di dem man ngaa dem, mais man li ma bëgg Sénégal fii laa koy liggéeyee.
Man de bëgg naa dem moom, waate damaa ragal. Waaw.
Doo dem, toogal yow.
Man moom li ma wax rek, du ma mus a xaat bi ba tey ma gisoon damay dem ma am.
Sama xarit bi.
Gisoo ma nii bëgg a dem a tax ma sañse lu rafet pour entraîner bu ma demee. Man damaa xam ne damaa war a dem teral nday ak baay ndax damaa neex saf. Waaye da ay waay dimbali leen ma ma dem. Jëm naa ba sonn manuma dem. Sama yaay toog na fii, ma gàddu sama saak ne damay dem. Pourtant samay moroom bi bari laa waroon a àndal, ay ñoom Mbay Saar, sama gars yi ñëpp dem nan, maa fi des. Sama yaay daanu fii si taatu géej gi di yuuxu di daanu ay rab. Pa Duudu moo ma fa jëlee na ma sa yaay ngi rey boppam. Te pourtant loolu bëgg bi ma bëgg rek moo tax bëggul ma jaar si gaal yi, mais maa ngi ñaan Yàlla incha Allah balaa déwén ma jaar si vol yi dem tukki.
Amiin waay, Yàlla na ko Yàlla def. Sama xarit bi la mooy sa jël moom?
Waaw, man moom l'essentiel moom sama dem pareegu ma ko, mais ñi nga xamante du ñoo bëgg a dem nañ dem. Waaw, man moom incha Allah moom 2021 nag xam naa ne temps bi neexul ndaxte géej dafa am lu mu laaj. Waaw, instant bi dafa ngelaw, mais 2021 buñ ko tëggaatee damay dem.
Bu fekkee ne tëgguñu ko, damay jaar ci attacher votre ceinture.
Yal na ko Yàlla def.
Amiin.
Daal laaj café wala ataay. Sama xarit bi, lu mooy sa dernier mot?
Man daal li may wax mooy bu kenn dem, ku ma déggal doo dem. Bëgg a tekki nag dëgg la, teral ndey ak baay dafa am, mais bëgg a tekki bu mu tax nga sacrifier sa bakkan. Avion yaa ngi dañuy dem, bu Yàlla tuddee sag dem dangay dem.
Waaw, man de li may wax man tamit lenn la, muy que ni ñi bëgg a dem terew ma leen, waaye suñ demee bay dem yal na leen Yàlla jàppale rek. Waaye tamit li ma doon wax mooy que ni fii liggéey bi fi nekk ñee gënuñu leen, loolu laa doon wax.
Waaw, anglais dafa wax ne time bond is morning, lépp loo toog rek temps baa ngi lay raw. Ah, ba léegi dem rek, xaadi ma de, mosuma xaadi, dem rek. Sama papa pareel na ma, sama yaay pareel na ma, dem.
Waaw, kon di leen tàggu, dina joxe diggee daje ba beneen yoon incha Allah. Yàlla muy borom jàmm te ku mu jàmm nga doo jàmm, yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Ñu ngi woon na fii si xam ne mooy quartier Tefes, doon waxtaan immigration clandestine. Ba beneen yoon incha Allah. Dañ leen wax nag na ngeen toog nag, ndax toog tekki am na, tukki tekki am na, kon nag toog leen.